حمامة وادي الدو ويك الأسجع تحرك لي حب التجان المفزعي. ألم تعلمي أن الغناء محيج رصيد هوى في القلب.
Ak loo ponkal ponkal, lopitaan ngay mujj. Kon Yàlla def na ci moom dara. Ma ngo sama borom ne inna Allaha, naka Yàlla, laa yastaxyi, du am kersa. Yàlla nag du kersawu, du bay nga koy firee. Laa yastaxyi, du bay, an yadriba, ba def, masalan, misaal mooy exemple, maa ci lu mën a doon, ba xoodatan yoola, fa maa fawqaha, wala lu gën a ponkal yoo. Yàlla lu ko neex rek mu joxe exemple, moo bind lépp. Su ko neexee mu joxe exemple ci yoo wala ci weñ wala ci ay jargoñ, moom la neex, parce que faalun lima yurid. Te yow li ngay xeeb noonu ba ñuy wax yonent bi naan ko yow sa Yàlla ji mu ngi naan ay yoo ak ay jargoñ di ko xeeb, ñoom Yàlla nee na suñ dajee woon ñoom ak seeni buxaaba mënuñoo bind benn yoo wala benn weñ. Te Yàlla def na secret bu rëy nag ci weñ, ndax daf koo bind mu néew doole lool, boo ko dóoree sa loxo sax mu faatu, mu dee, waaye mu def ko mu jàmbaar nag, ñeme lool. Buur ba gën a rëy nguur, soldaar yi wër ko, weñ ñeme na ko attaque di dal ci kawam, dal ci bëtam yi, dal ci nopp yi, dal fu ko neex. Loolu njàmbaar googu Yàlla moo ko def ci moom. Ndax lan? Yërmande bu jógee ci borom bi. Ñay ki gën a ponkal nga xam ne kum tampon nga dee, Yàlla def ci moom kàttan ba pare def ci moom ak ragal. Bu déggee noyyi si doomu aadama sax daw na uti fu muy làqu. Loolu itam yërmande la, ndax Yàlla su joxoon njàmbaar gi mu jox weñ, bu ko joxoon ñay, fan lañ jëm? Du sotti. Waaye ñay wi am kàttan, Yàlla jox ko kàttan, daf ko defal mu ragal lool, ñemewut doomu aadama. Waaye weñ mi nga xam ne mënu dara, mën nga ci ñetti weñ ba ñeent, 10 weñ mën nañu dal ci sa kaw ngay doxi sa soxla yi, moom mu ñeme ba nga xam ne buur sax ñeme na ko attaque moom weñ. Lu buur bi raglu raglu ñeme na ko attaque moom weñ di dal ci kawam. Te àdduna bi bu doo doon ak ngelaw lii ngay gis ak weñ yi, konoon kenn du fi dëkk. Ngelaw ak weñ, secret bu rëy ci nekk. Lépp loo xam ne dafa war a xeeñ pour sonnal doomu aadama yi, ngelaw li ak weñ yi ñooy tax ba du xeeñ. Waaye su doxu doon ak ñoom ñaar ñooñu, lu fi nëb rek dina sonnal nit ñi ba duñ fi mën a dëkk. Waaye ci xereñ ak Yàlla, ngelaw lii di fuuf moo tax xet du génn, lu génn day dem, du ñu yàqal noyyi. Waaye lii nga xam ne dafay nëb, weñ yi tiim ko, tiim googu ñu tiim ko di ko lekk, loola mooy tax xet gi du ñu sonnal. Kon loolu ay secret la yoo xam ne ñëw na ci biir Alquran, Yàlla di wax wane kattanam ci yu sew yi nga xam ne bind na ko. Sama borom ne inna Allaha, naka Yàlla, laa yastaxyi, du bay, ay yadriba, ba def, masalan, misaal, maa baxudatan, maa misaal mu ko neex rek mu mën a doon, baxudatan yoo la, fa maa fawqaha, wala lu ëpp yoo ma xeeb ñoom. Waaw. Fa amal lazina, daal gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañ, fa ya'lamuuna, danañu xam ne annahu, naka misaal mi Yàlla di joxe ci yoo, alxaq, mooy dëgg gu sax. Waaw. Ñi Yàlla dimbale, ñi gëm Yàlla, ñoom duñ xeeb dara. Nay yoo, nay weñ, nay nit, nay animal, rab wu mën a doon, ñoom duñ ko xeeb, ndax buñ ko xoolee borom bi ko bind la ñuy gis. Yonent Yàlla Nuuhu noon na xaj bi, waaye yaa ñaaw. Yàlla waxloo xaj bi ne ko man xasu la ma sama borom nga xas, su ma doon bind sama bopp du ma mel nii di. Lii yépp bu ko Alquran di nettali, xisa la yoo xam ne dafay jàngal nit ki pour mu am discipline, mu am yar, mu am teggiin digganteem ak jaami Yàlla yi. Ku la respect loo yoo wala jargoñ, doomu aadama waxi noppi. Waaw. Mbindeef mu nekk nga xool ko rek gis borom bi ko bind, loolu dana dimbale ja nit ki. Fa amal lazina, daal gaa ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, ñoom de fa yaalamuuna, danañu xam ne annahu, naka misaal mi Yàlla di joxe ci yoo, xaq alxaq moom a dig dëgg. Waaw, bi maanaa Dëgg gu sax la. Saabitun waaqix, dëgg gu sax. Min rabbihim, bu tukkee ci seen borom de. Fa yaalamuuna, danañu xam ne annahu, naka misaal mi Yàlla di joxe ci yoo, alxaqu moom a dig dëgg, min rabbihim, tukkee ci seen borom. Waaye wa amma alladina, daal gaañi nga xam ne kafaroo, dañoo weddi, fa yaquluuna, ñoom de danañu wax ne maa saa araada allahu, ana lan la Yàlla namm bi haasaa ci yoo wile wala weñ wile, masalan ci misaal. Yàlla lu ko xiir ci joxe exemple ci ay yoo ki yu ñàkk solo yile? Loolu ku gëmut Yàlla moo koy def, mooy xeebaate. Sama borom ne yuddilu, dana mu réeral, bihi ci misaal moomu, kasiran ñu bari ñu mel ni xéeféeri. Wa yahdi, dana mu jubal, bihi ci misaal moomu, kasiran ñu bari, mooy ñi gëm ñi dëggal. Wa maa yuddilu, du réeral, bihi ci misaal moomu, illa al faasiqiina, ndere ñi génn ak topp. Waaw, xaarijiina xani taa, mooy ñi nga xam ne dañoo génn ak topp. Borom bi tabaaraka wa taala nee na misaal mi Yàlla di joxe, bind lu mel ni weñ wala yoo wala yu ñàkk solo yi ngay gis ni xeeb leen ci sa bët. Yàlla ne loolu boo ko gisee, soo amee imaan, am gëm Yàlla, borom bi nga ci war a gis ak kattanam. Waaye boo amut imaan nag, danga koy xeeb. Te Yàlla wax na ne su ngeen dajee woon yéen ak seeni Yàlla, yéen ñi weddi, du ngeen mën a bind benn weñ. Inna allazina tad'una min dunillahi lan yaxluqu subaaba, mënuñoo bind sax benn weñ. Kon alquran lii njëriñam mooy xisa bu mu la nettalil, léeg-léeg dana xaw a yéeme lool ci dégg, waaye delloo ko ci Yàlla rek. Bu ñu la ne Yàllaa def daal, weerante nekkatu fa, gëmal rek. Waaw, xisa yi du jëriñ dara. Loo mooy ak ulul albaab, mooy borom xel yi ñi jëlee ci soppeeku ak yokkute. Loolu rek la xisa yi di jëriñ. Waaw, allazina, gaañi nga xam ne ñi génn ak topp mooy ñan? Ñi nga xam ne dañoo mooy yoon wi mooy ñan? Allazina mooy gaañi nga xam ne yanquduuna, danañu firi ahdallaahi, kóllëre rek Yàlla gi. Waaw, min baadi misaaqihi, ci gannaaw buñ ko takkee ba mu dëgër, gannaaw buñ ko feddalee. Wa yaqtuuna, danañu dog, maa amara allaahu bihi, ci leen Yàlla digal, an yuusala, ba jokk ko, te mooy jokk bokk gi ak jokk seen digganteeg seen borom, te jaaree ko ci sunna si yonent Yàlla Muhammadu. Loolu dañ koy caaxaane. Wa yufsiduuna, danañu yàq, fil ardi, ci kaw suuf, ci mooy Yàlla ak gàllankoor nit ñi. Duñ mooy Yàlla ci seen bopp rek, waaye dañuy gàllankoor nit ñi xanil imaani, mooy walis gëm Yàlla. Kóllëre gi Yàlla am ak jaam ñi ñetti xaaj la. Yahuud yi firi nañ ko ak ñenn ci waa Màkka ak ñi topp seen yoon ba léegi. Kóllëre gu njëkk gi mooy kóllëre gi mu amoon ak Aadama, mooy bi muy laajte ca xaalamul arwaa, moom Yàlla ne: alastu bi rabbikum, xanaa du maay seen borom? Xaalu ballaa, ñoom ñëpp ñu ne ballaa. Foofu xaalamul arwaa kenn weddiwut, ñëpp a nangu ne Yàlla mooy Yàlla. Waaye biñ ñëwee ci xaalamul asbaab, mooy ci jëmm yi rek, bànneexi bakkan yi dugg, ci la weddi commencé di am. Ñaareel bi mooy kóllëre gi mu kóllëranteeg yónnentu yi, jox leen téere, jox leen nuboo, na leen yóbbu leen ko ci jaami Yàlla yi, ngeen jox leen ko. Loolu itam bi yónnentu yi ñëwee, ñañ leen yónni woon dañ koo firi, dañoo bañ. Loolu itam firi kóllëre la. Ñetteel bi mooy boroom xam-xam yi wuutu yónnentu yi, ñoom itam biñ jëlee téere bi, jël xam-xam bi, ñëw isil ko nit ñi, ñiñ ko isil dañ koo weddi. Lii mooy ñetti xaaji kóllëre yi nga xam ne alquran a ngi koy junji ne allazina yanquduuna ahda allah, ñi nga xam ne dañuy firi kóllëre ak Yàlla gi. Arab bu la waxee ahda, mu ngi ci nam mu xablan, buum. Ñu ngi ko jëlee ci buum gi ñuy jël takk ko ba mu dëgër. Kóllëre dañ koy eew. Moo tax mu ne yanquduuna mooy dañ ko firi, dañ ko tekki, firi seen digg, seen kóllëre seen digganteeg Yàlla ci wax gi ñu waxoon ne ñoom ñooy Yàlla mooy seen borom.
Ñu ñëw ci xaalamul asbaab weddi ko. Yàlla yónni yónnentu mu ñëw dëgëraat ko, dëgëralaat kóllëre ga, ñu dellu ko weddiwaat. Yàlla yónni ay borom xam-xam ñu uuti yónnentu yi, ñu dellu leen weddiwaat. Wa yaqtahuuna ma amara laahu bi an yuusala wa yufsiduuna fil ardi. Ñoom nag duñ em ci weddi rek, waaye ñi ngay yàq tey gàllankoor nit ñi. Borom bi nee na ulaayika ñii moom ñoom alxaasiruuna ñooma di way perta, seen dund bi yàqu na. Ñii ñoo am bon business boo xam ne amul profit, business bu daanu bu yàqu, mooy ki nga xam ne Yàlla amal na ko, jox ko xel, def ko nit mbindeef mi gën a taaru ci àdduna, taxawal ko ci teraanga ju du doy ju doy, kon jox ko jaww ji muy noy, jox ko dëkkuwaay yu rafet, waaw, jox ko waruwaay, jox ko koddaay, jox ko xel muy bànneexu ci àdduna, mu wëlbatiku jël lépp dem sànni ko ci àll ba, dem di ànd ak seytaane. Waaye ka am sens ta nga xam ne business am ba am na profit, mooy ki jël lépp delloo ci borom bi tabaraka wa taala. Su boobaa dana bànneexu ci àdduna, bu ëllëgee itam dana am ngërëmi borom bi tabaraka wa taala. Loolu mooy aaya biñ génnee léegi. Xam naa liñ ciy jàngatee daal mooy comme aaya bu nekk dafa am luñ ci war a déggee, mooy doomu aadama daal ndeke dafa war a nangu rek dogali Yàlla. Dafa war a nangu rek dogali Yàlla, bu mu weddi dara, lu Yàlla def rek mu gërëm. Aaya bii ñuy dugg tawhid la. Aaya bi day feddli tawhid, mooy wéetal borom bi. Waaw, kayfa takfuruun. Yàlla dafay fàttali Abu Jahlin ca Màkka ak ñi mel ni moom. Alquran nag toujours dafay def sababu nusool, mooy aaya bii nangama ko tax a wàcc, waaye loolu ci jagleel la, waaye amatan nag dafay continuer ba ci tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi am ba tey jii ay mbokk yu ko jege ci askan, mooy ñi ñu tuddee sérif. Sérif yi sant ay dara askanu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ jubee ta baax noonu lañ soxla woon, buñ dëngee nag jotewuñu yonent Yàlla mooma dara. Waaye dafa am beneen askanu baatin, mooy koo xam ne niru nga yonentu Yàlla Muhammadu ci jikkoom ja rek, doomam nga te jege nga ko lool. Nu la neex santal nag, santal Gomis, santal Mendi, ndéem dangaa niru yonentu Yàlla Muhammadu jege ko, santal Tuure, santal noo mën a sant rek jege nga ko, kooku doomam bu ko sës la. Waaye ay soo ko jegee ci askan te jëlul la yoonam, yow ku ko sori nga. Naka noonu safaan bi it, Abu Jahlin ma nga déggoon muy xeex yonent Yàlla Muhammadu ca Màkka, bon lool, ca xaree Badar lañ ko rey, rendi ko, sànni ko ca teen ba, ndax moo doon alkaali Màkka di xeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jahlin moom ba fi maa wax ak yow mu ngi am ay doom, moom itam askan wa bokk ca moom ci wàllu deret ba léegi ñu ngi fi. Ku ci bëgg Yàlla, jege Yàlla, jote wala Abu Jahlin dara, yonent Yàlla ma mën nga bokkat. Waaye ku ci jël yoonu Abu Jahlin ba fi maa wax ak yow nii, doomam nga rek. Fu Yàlla waxee Abu Jahlin rek yow la wax. Ñu dem ci aaya bi. Borom bi tabaraka wa taala nee na: kayfa takfuruuna, kaawteef yéemu na, naka ngeen di weddee yéen waa Màkka ak ñi mel ni yéen, Abu Jahlin ak ñi ko roy, billaay ci Yàlla, wa kuntum te nekkoon ngeen, xat kuntum bi maanaa xat, xat gi xarfu taxqiqin maa maadin, nekkoon ngeen ci dëgg-dëgg am waatan dañu dee ci ndiggi góor ñi, nekk ndoxam góor, fa ahyaakum, ñi dundal leen ci dugal leen ci buutiti njurukaay jigéen, ngeen nekk fa ba bolok, nekk fa lumbu deret bu tig, nekk fa suuxu yàpp, nekk fa jëmm, ñu roofal ko ay yax ba mujj génn. Loolu mooy am, mooy suma yuhyikum. Fa ahyaakum, ñu dundal leen, suma yumiitukum, topp gannaaw ga ñi rayaat leen, mooy ñi faataat leen, ngeen dund ci àdduna ba mu yàgg ñi faat leen. Suma yuhyikum, topp ñu dundalaat leen ci gannaaw bu ngeen faatoo. Summa turjaxuuna, topp delloo leen ilay, ngeen dellu ci Yàlla. Yomb ngeen a fàtte di, yéen ñii di weddi, xanaa yomb ngeen a fàtte di. Lii de la Yàlla wax waa Màkka bi ñuy weddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais leen yéen de yomb ngeen a fàtte de, ak ñu mel ni ñoom. Ay yéen seen cosaan da ngeen ko teel a fàtte di. Yéen seen cosaan mooy ndoxam góor mu génn jaxasoo ak ndoxam jigéen, Inna xalaqna al insaanu min nutfatin amsaajin nabtalihi fa jaxalnaahu samian basira. Yàlla ne ñaari ndox yi laa mixé, def ko ci ruuxu mu jigéen, mu bolog fa ba mujj nekk di nit. Loolu mooy seen cosaan. Kon bi ngeen nekkee ndoxam góor da ngeen dee, bi ngeen dundee ci biir ruuxu mu jigéen gi, butitu njurukaay bi, ngeen judd dund ngeen. Bi ngeen deexaatee dugg ci suuf da ngeen dee, bi ñu leen dekkalaatee ngeen dem ci Yàlla. Yomb ngeen a fàtte de. Doomu aadama moo yomb a fàtte. Lii la alquran di wax. Alquran dañ ko waroon di firi ci jamono bu nekk. Suma borom ne kayfa kaawteef yéemu na naka ngeen di wét tak, kayfa takfuruuna, kaawteef naka ngeen di weddee yéen waa Makka, billaay ci Yàlla, billaay ci xamuk Yàlla gi, wa kuntum te nekkoon ngeen ci dëgg-dëgg am waatan di dee. Ndoxam góor mu nekk ci ndigg. Waaw. Fa ahyaakum, ñu dundal leen ngeen nekk nit ca ruuxu mu jigéen, butitu njurukaay ba. Summa yumiitukum, topp rey leen ci gannaaw bu ngeen juddoo, ngeen dund ba seen dig jot ngeen faatu. Summa yuhyikum, topp dundal leen ci gannaaw bu ngeen deexee. Summa turjahoona, topp delloo leen ilayhi, ngeen dellu ci Yàlla. Waaw, lii képp ku ci xaatir mën na laa dimbale, mën na laa jëriñ ba doo fàtte sa borom. Huwa moom Yàlla moomu def lii ma wax la, Yàlla mi def lii, allazi mooy Yàlla ji nga xam ne xalaqa bind na lakum ñeel leen maa fil ardi lépp lu nekk ci suuf jami'an mboole seen. Yàlla ne li lépp lu nekk ci kaw suuf maa leen ko bindal, li tantafiu wa li taxtabiru, li tantafiu wa li taxtabiru. Lépp lu nekk ci kaw suuf ñaar rekk ko tax a jóg, mooy ngeen di ci xaatir, di ci xalaat ak ngeen di ko jëriñoo. Su ñaari dajee ci jaamab Yàlla bi rek am na lim bëggoon, mooy li muy gis nii ci kaw suuf mu ngi ciy xaatir, di ci xalaat pour dellu ci Yàlla, waaye mu ngi ciy jëriñu itam, mu ngi ciy jëriñu, mu ngi koy jëriñoo, mooy liggéeykat yi. Kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun li yadabbaru ayatihi wa li yatasakkara ulil albaab. Yàlla nee na ñaari mbir moo tax ma bindal leen lépp lu nekk ci kaw suuf, li tantafiu wa li taxtabiru bihi, pour ngeen da ci xalaat ak ngeen da ci jëriñu. Am na ñoo xam ne danañ ci jëriñu lool ci aaya bi, li nekk ci kaw suuf danañ ci jëriñu lool, li tantafiu, waaye duñ def li taxtabiru, duñ ci xalaat. Loolu mooy suñ mbokk yi nga xam ne góorgóorlu nañ ba liggéeyal ñu pileen yi, liggéeyal ñu mobile yi, internet bi, télévision yi, lu yéemee yéeme la, lépp ci xam-xamu Yàlla la jógee. Loolu mooy li tantafiu, laakin laa li taxtabiroo, ñoom xalaatuñ ci am ak Yàlla gi. Am na ñoo xam ne nag comme jullit ñi yi ci gën a bëri ñoom li taxtabiroo lañ def, ñoom danañ xalaat ci am ak Yàlla gi, yéem ko lool ba dellu ci Yàlla, waaye li tantafiu duñ ko jëriñoo, liggéeyuñ dara, mobile bu yàqu sax mënuñ koo defar dara, lépp dañ leen ko defaral. Léegi nag ku Yàlla dimbale nga am li tantafiu wa li taxtabiru, mooy li Yàlla bind da nga ko jëriñoo, di ci liggéey lu di am développement ci liggéey, waaye li taxtabiru nga ci xaatir pour dellu ci Yàlla. Lii moo tax aaya bi ne wallazi xalaqa lakum maa fil ardi jamian. Waaw, lépp lu nekk ci kaw suuf ma leen ko defal. Lu tax? Pour ngeen di ko jëriñoo, pour ngeen di ci xaatir, ngeen mën a dellu ci Yàlla. Soo xaatiree ci melokaani Yàlla yi ak di tudd turam wi ak di julli ci yonent bi salaa salaam ak di bëgg jaami Yàlla yi rek, mën na laa delloo ci Yàlla. Loolu moo tax mag ñi buñ la bëggaan a yar dañ lay tëj, jox la kurus, di la julliloo, di la tuddloo Yàlla, di la julliloo ci yonent bi, yaa ak moom ba àdduna dootul la saf dara, Yàlla rek moo lay saf. Ñu door laa delloo si nag nga dem liggéeyi. Su boobaa loo amati rek delloo ci Yàlla. Loolu la Yàlla namoon ci jaam ñi, moo tax mu yónni yonent Yàlla Muhammad ak yonent yi ko jiite woon, salawaatullahi alayhim. Borom bi ne pour feeñal sama kàttan, man maa leen bindal mboolem lu ngeen gis ci kaw suuf, bu ci génne dara nag. Waaw, maa fil ardi jamian la wax, bu ci génne dara. Waaw, loo gis muy njëriñ ci kaw suuf, ñi koy jëriñoo lum tuuti tuuti, Yàlla ne man la. Kon xam-xam yi nga gis, xam-xam yi nga gis mu génn léegi, développement bi ngay gis nii léeg-léeg, yow soo amul imaan da nga naan waaw, Yàlla moom ñii Kenn deful dara, lépp Yàlla moo ko def, ci xam-xamam la jógee.